Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Udu iba seytaani duri maxaafatan lada llahi maktubun dawaman wala xarwa. Wujuhul ida turran ila xayri yansanaat walam yanuni man yaxsidu alxarba wal ahwa. Wiqaayatu baaxin lam yasal xayra xaafisi amani kama taxmi la si xalbo yawa. Waluji fi isnil afisi lazi lahu bila sirkatin kulli kafa man sawa. Waaytulu man tuslihu xalba man xada yarumu nuda billah sama lafa safa. Rafiqi kitabullahi wal Mustafa nabi wasabo fil bahrina uduru.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Kàddu yooyu su ngeen ko déggee, ngeen xam ne ñu ngi dëgmal bis bu am solo boo xam ne Daara Saadatu Tulaab ñoo koy taxawal. Daara Saadatu Tulaab nag di daayira boo xam ne Serigne Saliou moo ko sosoon ci atum 2007. Boobaak léegi nag daara ji daal di taxawal daara alquran joo xam ne nii ci la ñuy jàngalee ndaw ñi. Ren mu dëppoog 24 ci weeru mars. Loolu nag moo tax ñu ñëw fii nga xam ne nii mooy kër Serigne Mourtada Jaxate mi nga xam ne nii kenn la ci njabootuk Alxaaji Serigne Jaxate. Alxaaji Serigne Jaxate di kenn ci njabootuk Serigne Amsatu Jaxate, nekkoon ci wetu Serigne Touba, doon ko taxawu ci taxawaay yu am solo. Nga xam ne lenn ci ak njabootam Serigne Amsatu Jaxate mi moo leen yoroon. Ëtt boobu nag la ñu toog nii muy ëttub Serigne Alxaaji Serigne Jaxate. Ëtt bi ñu ñëw ëttu xam-xam la, ëttu diine la. Kon nag duñ def lu dul bàyyi Serigne Mourtada Jaxate mu sànni ci ay kàddu, ndax moom ci boppam la ñu darajaale bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, yàlla na ko ba defal ñëpp barkeb Seexul Xadiim. Di jiital nuyoo bi ak siyaara bi nag sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu dolli ko fee dëral te yàggal ko fi te may ko ak wér, ba lii mu sumb ngir liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Serigne Touba, suñu borom may ko kàttan ak ndimbal gum ko defee te ànd ko njabootuk Serigne Touba gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di ziyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew, di ziyaare mboolem daayira Saadatu Talaab, di waa kër Serigne Saliou Mbacke, di am mbégte lool ak kontaante ci jotaay bii nga xam ne moom lañ def ci atub Serigne Hamsatu. Kenn ku ne xam na ne diggante Serigne Hamsatu ak Serigne Touba, waaye diggante Serigne Hamsatu ak Alquran. Kon su bisub Alquran wëlbati ko waatee, rawatina muy daara Serigne Saliou dikkaat ci atub Serigne Hamsatu, ñëwaat na kon fi nga xam ne foofee la soqi ko, foofee la war a ñëw. Kon ñoo ngi ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di sant bu baax it soxna su tedd si nga xam ne moom ngeen àndal, muy soxna Saynabu, ak mbooleem yi nga xam ne yéen ay kilifaam di ay waajuram te ànd ak moom ci liggéey alxuraan bi, di liggéey boo xam ne bu màgg la. Soxna Saynabu nag, li nga xam ne suñ borom bool nañu ko, ma nga tàmbalee fee ca Touba Wakaam, ci daayira bi nga xam ne moo fa nekk, muy daayira Serigne Touba bi nga xam ne waa Touba Wakaam ñoo koy liggéey, di ko liggéeyal Serigne Touba. Sunu ànd ak sunu xame yëpp foofu la doore, lépp it nekk ci alxuraan ak xam-xam ak xasida. Booba ak léegi nag yàlla suñu borom def na ne ay at la, kon ñoo ngi ci sant yàlla bu baax a baax a baax. Kóllëre googe nag ak jàpp googe ak lislaam googe, Serigne Touba googe rek moo waral laaj jotaay bii nga xam ne moom lañ def ci ëtt bi. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax, Di leen ci gërëm. Sunuy kàddu nag day mel ne du ci bëri, ndax danoo nekk ak sunu mbokk yi nga xam ne moom lañ toogal, ñoo koy wax Serigne Saliou, Serigne Maodo Malick Diaw. Ñoom ñëpp nekk sunuy nit, di sunuy wëllëre, di ay mbokki taalibe yoo xam ne liggéeyal Serigne Touba bi rek lan ànde. Kon day mel ne dañuy jël kàddu gi rek ñu jébbal ko ko, soo ko defee li nga xam ne moom la ci war a yëkkati ñu yëkkati ko. Ñooy ñaan bis bii nga xam ne moom la ndëgmal, muy bisub alxuraan bi, suñ borom may ñu fekk ko ak jàmm, suñ borom it may ñu liggéey bi nga xam ne moom lañ ci sumb, ngeen yéene ko ci, suñ borom defal leen ci lu kawe seen njort ci barke borom Tuubaa. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Kon dañuy jël kàddu gi rek ñu jébbal ko ko, boo ko defee lim ci war a yëkkati mu yëkkati ko ci, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi xalifa général des Mourides, sëñ Cheikh Muntaxa Mbàkke. Yàlla na fi yàgg te wér lool, ba naal bi mu naal yëpp mu yeggali ko ci jàmm te ànd koog bokki taalibe yëpp, barkeeb sëriñ Saliou Mbàkke. Di wax ne jataay bi nu ngi koy dellu di rafetluwaat, te di wax ne rek daanaka dañ koo delloo ci fi mu dëkk, fi mu moom, ndax ku xam sëñ Saliou Mbàkke xam ne moom mooy borom alxuraan, mooy borom ndaw yi. Te daanaka ëttub njaxate bii ñu toog tey, sëriñ Saliou mën nañ ni fi la bokk, moo leen moom, waa këram a fi nekk, ñoom it moom dong la ñuy noyyi it, moom la ñuy dund itam, ba ku leen xamit ci moom nga leen di xam. Ndax jëmmi sëñ Mourtala mii toog de, wax dëgg yàlla, lépp loo koy wax wala loo ko bëgg a naxee wala loo ko bëgg a tuddee, boo ca boolee sëriñ Saliou Mbàkke, moom mooy loo ca soxla da nga ko ca am. Loolu moom ku ko xam xam nga ko ci loolu. Kon buñ toogee tey soxna su tedd si, soxna Seynabou, wax dëgg yàlla, jublu ci bis bii nii sargal alxuraan ngir jëmmi rasulullahi, di ca delloo njukkalit sëriñ Saalihu Mbàkke, kon lañ war a def rek ca lañ nekk. Dañ ciy ñaan nag yàlla nañ ca dajeek ngërëmal yonent bi, daje caa ngërëmal sëriñ Saalihu, daje caa ngërëmal borom Tuuba. Ndax daanaka alxuraan moom ku ko siggil, ku ko yëkkati, ku ne defal nga sëñ Saaliw la mu bëgg. Kon yaa ngi ci liggéeyam, yaa ngi ci la mu soxlawoo, yaa ngi ci la mu yittewoo. Ñu ngi dagaan borom bi moom mi matal tey yeggali, yàlla na dëgëral seeni taxawaay ba lépp lu ngeen ci mébét di ko ca namm, suñ borom bi yeggalee ko nu kowe njort, ñu amee ko ci noonu. Te ñaanit yàlla nañ ca daje ngërëmal sëriñ Saaliwu Mbàkke, ndax ngërëmam daanaka mooy ngërëmal sëriñ Touba rek. Te ku am ngërëmal sëriñ Touba am nga ngërëmal sa borom. Yàlla nañu ko yàlla boole defal ñun ñëpp. Di wax ne jëmm jiñ dara jaale bis bi it, wax dëgg yàlla yeeyoo na ko, ndax nun boog ci li nu ko xam yëpp moom mooy ci alxuraan, ci bëgg sëriñ Saaliw, ci ak taalibe, xamuñu ko ci leneen. Fonk lool ñi ko féete mag, jox leen cër bi mu leen war a jox, wax dëgg yàlla taxit moom it ñi war a topp ci kawam yëpp topp ci kawam. Ñu ngi ko ci sant nag, di ko ci ndokkeel bu baax, di ñaan suñu borom bi subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla mayu yeggali ci jàmm ci niñ ko bëggee te ñu tas saa ngërëm, incha allah.
Kon mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu. Xam ngeen ne ëtt bi ñu nekk, ni ma ko waxee ci ndorte, ëttu xam-xam la, ëttu diine la, waaye nag ëtt la boo xamee ne nii bari na lu suñ borom defal sëriñ Amsatu Jaxate loo xam ne ak jagleeg boppam la. Ñëpp xam nañ ne ak wilaaya ku ko ëpp, ku ko fi ëpp amul, ndax moom ci boppam bokkoon na ci ñi nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa mayoon na ko moom ci boppam muy gis Sëriñ Tuubaa gannaawam. Te loolu luñ ci mën a nettali lu baree baree bare la. Fu mu bëggoon a gisee Sëriñ Tuubaa rek daana ko gis gannaaw bi ñu ko indee fii ci jumaa ji. Loolu nag dafay wone ne la Sëriñ Tuubaa waxoon na allamani alxayyi allazi laysa yamut bi annani abadan lastu amut. Loolu day firndewu. Kon nag danañ dellusiwaat ci loolu, waaye bala ñuy sori dañuy jox soxna Seynabou Faye moom mi nga xamee ne nii moom moo taxaw dongo yi, tette leen ba def ci ñoom alquran ji mu def ci ñoom, ba ñu am bés boo xam ne dañoo war a taxaw nag wane li nga xam ne ni moom la defoon ci ñoom. Dañ koy jox moom mu sànni ay kàddu.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda abada, sayidina muhammadin wal ali Wa sahbihi zawil nawalil wali. Yéen mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen baal àq te di leen balu àq, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fanu gudd loolu ànd ak wér, ba naa li fas yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim yeggale ko. Di ñaanal Serigne Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall, suñu borom yàggal ko fi lool, ba naa li fas yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu def ko ni mu ko bëggee, ànd ko taal bi yëpp. Kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax ci di tuub, ndax kàddu yi daanaka matoon na, waaye murit ndigal, ndax sëriñ bi dafa wax ne laa tafalu shay'an bi xayri isni fal isni sartun fi xabuli sha'ni. Bu leen def dara lu dul da ngeen caa am ndigal. Loolu donc moo tax ñu yëkkati kàddu gi. Ñuy santal Sëriñ Tuubaa bu baax ci dikk gi nga xam ne dikk nañ ko ci ëttab Sëriñ Tuubaa, ëttab Sëriñ Saaliw. Ñu ngi ci santaat Sëriñ Tuubaa bu baax. Li nga xam ne yëkkati na nag ñu andi ñu ci ëtt bi, lenn rek moo ko waral, muy bis boo xamante ne nii dañ koy def le 24 mars, muy bisub alxuraan, muy tout tànk yoo xamante ne nii maa leen yore di leen jàngal alxuraanu karim ci daaray Saadatu Tulaab. Daaray Saadatu Tulaab jooju nag, Serigne Saliou Mbacke moo ko tudde woon Saadatu Tulaab année 2007. Yàlla dogal ñu def ko mu nekk daaray xasida, ba Yàlla dogal ñu tijj fa daaray alxuraan, teg ma fa ndongolu xeebu lii. Bi Yàlla dogalee nag ñu nekk fa biir, ñu bëgg a fésal ak feeñal nan nekk ci biir di tëjoo gone yi. Bisi nag biñ ko jàppee, xalaatun ndey, xalaatun baay, xalaatun mag, xalaatun rakk, danoo xalaat Cheikh Mouhamadou Mourtada, ndax ñun li nekk ci ñun rek Cheikh Mouhamadou Mourtada ñoo ko def. Ndax ku ma xam xam ne man Alaasar laa jànge, li nekk ci man yëpp Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke moo ko def ci man. Te kii jëmm ji nga xam ne moom laan jàkkaarloo, Cheikh Mouhamadou Mourtada lan ko tudde, te lépp sama lépp Cheikh Mouhamadou Mourtada la. Sama bis na xooluma ci kenn, wutuma ji am itam ñëw gi fii, ànd gi ngir jëmi Serigne Touba ji moo tax, ak tudd gim tudd Cheikh Mouhamadou Mourtada def ci man lu bari. Ndax fii laay toog yëggat sama téléphone ne sëñ Mourtada nangam ak nangam, loola ndey du yëg, baay du yëg, day faju ci saasi. Kon ànd gin ànd dañ koy seedeel sëñ Touba, ndax àndunu ci ay caaxaan wala àndunu ci dara. Te ku ko xam-xam moom mii du daan nekku nit ak caaxaan. Ku ko xam itam ku xam ku bëgg Serigne Saliou Mbacke, ndax yaakaar naa bis bi muy def ci aaneen gële ci côté Thiès, Serigne Saliou Mbacke la ko tudde. Parce que dem naa ci ay yoon yoon, waaye ku fa dem xam ne moom Serigne Saliou rek ko ñor, Serigne Touba rek ko ñor. Ndax jamono yële rek bi ma fii ñëwee di waxtaan ak moom, mu ngi may leeral ne ma yaakaar naa def na fa daaray alxuraan, def fa kër gu mag. Te loolu dundal alxuraan ak bëgg Serigne Saliou, loolu dong moo tax mu def ko, ak ndaw ñi jàng moo tax mu def ko. Ndax ku ne xam na ne Sëñ Mourtada mii su ko neexan day sangu ba set tëdd ci lalam bi, te li ko fi war a fekk yëpp da ko fi fekk, di ko def ni ko seex si di defee. Waaye oyofam Sëñ Mourtada tout tànk bi mën na koo fekk ci mbedd mu fanaanal ko fa, ndax ak oyofam ak bëggam lu baax. Kon nag loolu moo waraloon tey sama bis bi xooluma ci kenn benn benn jëmm ku dul jëmmam ji, ndax leen bokk dafa rëy, muy Serigne Touba bokkaat Cheikh Mouhamadou Mourtada. Moo taxoon ma yëkkati sama bis boobu. Ba ma ko waxee waa daara ji, ñu ne ma duñ la bàyyi ngay dem, dañuy ànd ak site bii nga xamante ne mooy Sekhawgui TV, nga xam ne doon ko fa ubbi. Bu ko defee ñu ànd, bu ñu demee waxtaan. May dagaan itam sëñ Mourtada, site bii nga xamante mooy Sekhawgui TV, nga ñaanal leen seen borom, suñ borom yëkkati leen, taal leen ba fépp fu ñuy déggab site, suñ borom dégg leen fa wala lu ko fa wax. Loolu la ñuy ñaan, ndax fépp fu ma jëm wala lépp lu ma bëgg rek taxaw naan ca. Ñaanal leen bu baax a baax a baax, ci daara ji lan bokk. Ñaanal leen bu baax a baax a baax, sëñ Tuubaa gën leen a kàttanal, barke Cheikh Mouhamadou Mourtada. Xerewlu leen tey ma rajas ci waajugam Cheikh Mourtada, lamp samaan xëy na coupé ba Mourtada xëyee bañu. Ñoo ngi miseer ba xëy di jooy, billaahi diine jooy na ko, muritu jooy na Mourtada, tiijaan ña seen ñépp a ko jooy. Bàyyi laay waxaadir noppee gunu, ku dib jullit waajal bu baax, xotti na yoon ba lépp leer, mu dem banook la Yàlla wax. Faaxlu ni diine la fi woon te xëy na dem, kenn du fi des, aw lay du am keroog ëllëg, te ku dem ëllëg dana la laaj lu tax nga ñëw daaru samaan li'ban wa abid ayuhuma. Jawaab ju wér ja mooy ibaad, te yoonu ibaad xamal na ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Am nañ mbégte, suñ xol sedd na. Yàlla na suñ borom seral seen xol, barke borom Tuubaa. Daara alxuraan ji ak bis bi yëpp jël nañ ko def ko muy sunu bis, muy sunu moomeel, te incha allahu rabbi dinañ ko ànd ak yéen ca tàmbali ba ba jeexintal ba, lépp it dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi. Télé bii nga xam ne mooy télé sëriñ bi, sëriñ bi yàlla na ko téyel boppam fépp foo xam ne maanaam waxukaay ma ngi fay yegg, yàlla na ko suñ borom yeggal te barkeel ko te yaatal ko ci barke borom Tuubaa. Sunu xol sedd na lool, ndax comme ni ma ko waxee rek ci njëlbeen gi, yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi moom moo ñu boole ak xasida yi ci bisu alxuraan, bisu xasida, bisu sëriñ Tuubaa. Sunu yëngatu ak sunu dal lépp damay ñaan waxtu wu nekk rek muy jëmi sëriñ bi, te ci loolu ci leen fas yéenee dund, ci leen fas yéenee dee, ci leen fas yéenee dekki. Ñoo ngi ñaan ci barke borom Tuubaa ñu ànd koog yéen lu yàgg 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 yàgg. Cheikh Mouhamadul Mountakha nag dafa am kàddu yoo xam ne daf ñu ko waxoon ci jamono ji yàggul lool, benn ko siyaare jee, nga xam ne daanaka mën naa ne matagut sax ay bis, day waxtaan ak ñun ci waxtaanu xaal ba mu yàgg, mu daan ne waaye nag damay wax ak yéen loo xam sax bëgguma mu génn. Moo tax vidéo yi ñi ko jotoon am ñu bëree bëri daal koy téye, daan ne damaa ñaan suñ borom, damaa ñaan suñ borom, ñaan sëriñ bi bokk ci yéen. Daana loolu nag li waral loolu mooy la sëriñ Xamsatu liggéeyaloon Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa nangu ko, moo waral ma ñaan suñu borom bokk ci yéen. Moo tax kenn ku nekk xam na ne waajuram moom mii di Cheikh Mouhamadul Mountakha fii la bokk, ñu koy wax soxna Binta Jaxate. La ñuy des nag ci diggante sëriñ Saalihu ak kër gi, man de sunu waajur toog naa mu nettali ba tàyyi ci bërëbam bee nga xam ne tëj nañ ko muy bayteem bee, mu daan ne maanaam bokk na ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñoom Sëriñ Fàllu, ñoom ñëpp daanañ fa ñëw di fa fas ay aajo, di fa wéetal ak suñ borom. Comme ni nga ko waxee ne Sëriñ Tuubaa moo defaloon sëriñ Xamsatu, daan na ko may naa la sama fekke ak sama wuute, saa soo ma soxlaa nga gis ma. Nga xam ne bokk na ci ak xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Fadal, su masaana bëgg ci sëriñ bi dara wala mu soxlaa gis sëriñ bi, day ñëw ci sëriñ Xamsatu laaj ko ne ko ku tedd ki fan la féete tey. Soo ko defee fa ko sëriñ Xamsatu tegtal, Sëriñ Fallu nee na bu fa jaaree dafay daal di fekk sëriñ Tuubaa. Kon loolu rek laay teg sa kàddu yi nga xam ne maanaam wax nga ko léegi. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ci baaxu yàlla ak yonent bi ak Seexul Xadiim, suñ borom dool leen a teg loxo. Sunu xol sedd na, lépp lu nu waaye mën a woo dina la ca wuy si, rawatina nag muy alxuraan ak bisub sëriñ Tuubaa, ndax sëriñ bi rek lañu am, moom lañu yaakaar, moom lañu gëm, amuñu leen lu dul moom, yaakaaroon kenn ku dul moom it, bëgguñu kenn ku dul sëriñ bi. Ku nu woo ci leneen lu dul loolu it duñ la diglu wala wiisu, kon sëriñ bi rek la. Kon sant na leen, gërëm na leen, ñu ngi ñaan ci 24 fan yi yi nga xam ne ci lañ jëm ci mois de mars bi ñu nekk, yàlla na suñu borom yóbbu ak jàmm incha allahu rabbi. Dinañ ko ànd ak yow, ànd ko ak mbokki taalibe yëpp, ba liñ ci yaakaar sumb ko ci suñu borom defal ñu ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Mbokki julliti, ñoo ngi jégluwaat bu baax, ndax Sëriñ Mourtada Jaxate dafa bokk ci ndimbali ko xamante ne nii sunu boroom dimbalee na ko ko, Sëriñ Touba dimbale ne ko, maamam dimbale ne ko. Ko xam Cheikh Mouhamed Sëñ Mourtada Jaxate xam ne Cheikh Sëñ Mourtada Jaxate day yëngu ci wàllum ñaan. Kon ku dem man koo yóbbaale. Képp koo xamante ne nii am nga ay aajo wala ay yitte, soo jokkoo ak man incha allahu rabbi dinaa jokkoo ak moom incha allah. Cheikh Sëñ Mourtada Jaxate day def ay ñaan incha allah. Képp koo xamante ne nii am nga jafe-jafe ci wàllum ñaan comme ni ñu koy defee, te dunne jëmmam a tax, bari na ñoo xamante ne boole naa ko ak ñoom, bi ñëwee dan ñu bari dan ne ci saaxir tout tànk la, waaye bi mu jëflantee ñoom rek danoo sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Kon nag dañ koy wax waa Xew ga TV ak képp koo xam ne da koy seetaan, Sëñ Mourtada Jaxate day def ay ñaan, ab ñaankat la, ab ñaankat la. Numéro bi.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yi, muy kàddu yu am solo. Di wax rek ne comme ni ma leen ko waxee woon rek, bés bu set ne kër gi mooy kër goo xamee ne nii li may wax ne kërug lasraar la, ndax ku xam Sëñ Tuubaa fu mu ku muy jox boppam mu di ko yenni, kooka am na lu ne ci yow. Ñaar bi ku muy jël lenn ci ak njabootam di ko jox, am na lu nekk ci moom.
Am na lu mu doon dabu ci moom daal, loo xamee ne ni gannaaw la mu def ci moom ne moom lu bëgg mu defal ko ko ci ay doomam, kon am na lu mu def ca moom. Kon ñëpp xam nañ ne li Sëñ Tuubaa bind ne al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraya. Kon loolu mooy wane ne rek li soxna si doon junj ci sëriñ bi lu fi nekk la, muy képp koo xam ne da ngaa jaaxle ci sa bopp, ci sa jëmm te soxla ñaan, boo dikkee mënees na la ko fay defal. Numéro yooyu nga xam ne ni moom mooy affiché wu ci écran bi, képp koo xam ne ni jokkoo nga ak numéro yooyu, li nga soxla danañ la ko defal incha allahu rabbi. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu di 24 ci weeru mars, muy bésu saadatu tullaab, di bés bi nga xamee ne nii moom lañu jagleel ndaw ñiy jàng alquran ci biir daara ji. Ñu darajaalee ko sëriñ Mourtada Jaxate mii nga xamee ne nii moom la ñu fekk si tey jii, di ibnu sëriñ alxaaji sëriñ Jaxate, ibnu sëriñ Amsatu Jaxate. Kon mbokk yi, ñu di leen jox dox daje ci beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.